Mais gars yi, buñ nañuy bàyyi Sonko mu leen tontu Assemblée nationale. Sonko tamit bàyyi mbete mbecce ji nga xam ne dañ leen di fay ñu toog ci plateau yi, yaa ni zaaro ñu naan chroniqueur lañ, ñu bàyyi leen ak waa Pastef comme ni nekk ci réseaux sociaux yi. Sonko ki mu ci tontu na nekk Assemblée nationale, amul kenn. Bis bu ma déggee Sonko tontu koo xam ne ci ay réseaux sociaux la nekk, Seexu Tiñaa laa lay gënal, jour boobu laay bàyyi Sonko te xam ne kii amul crédibilité. Am na ñu ko tontul ñu nekk ci, parce que dafa am ñoo xam ne uniquement dañ leen a fay pour ñu nekk genre chroniqueur, pour ñu yàq deru Sonko. Am na ñoo xam ne mënuñoo toog suba ba ngoon bañ leen dalee xam ba tey seen émission boo ko jëlee duñ ci dugal lu dul baatu Sonko. Moo tax ñu leen seetaan te lu ñaaw moo tax te Sonko comprendre na loolu. Léegi loolu nag bu mu leen ci fekk si, bu mu leen may buzz, bu mu wax ak ñoom, na bàyyi ñi wax ak ñoom ci réseaux sociaux yi wax ak ñoom. Bis bu ci jëlee kenn naan mi ngi koy jéem a plainte, dina ko yàqal lu bari. Bëri na ci ñoo xam ni tey perte nañ la ñuy perte, ñi ngi bëgg asarne wu Sonko dal seen kaw. Bu ko defee Sénégal loolu rek la bañ, nga dal ci kaw nit di ko néewal doole. Bu ko defee li Sonko amoon, Sonko li ko gën a may doole mooy li ko Macky Sall tegoon. Sonko ñu bëri bi ñuy référé pour ñëw ci moom xamuñu woon sax Sonko, mais li ko Macky Sall tegoon, ñu xam ne ay sos jël benn xale bu ndaw, même pas 19 ans, 20 ans, aggravé ko, sol ko ne ko demal dañ maa jiiñ viol, di teg ay malet xaalis naan ko defal lii, di ko jëlee ay 4x4. Kan lañ mas a viol di la teg ci ay 4x4, di la wutal ay passeport diplomate, naan la waxal lii, waxal lii, waxal lii, waxal lii, waxal lii, di la dëpp ay micro, di la monter ci télé, naan la lii nga war a wax, lii nga war a wax, nga dem ba lépp leer. Loolu doyatu leen, ñu ne xaar ñu yàq deram, sulli sa waajur fa mu nekk di ko wax lu ñaaw, sa yaay toog fi mu toog di muñ, say jabar ñu barricade leen, say doom ñu barricade leen, salfaal say àq ak say wal yeyeef lépp, nga ni réew mi moo ma ñor. Tey ñooñu ma doon wax naan 2018 lii moo leen téye, lii moo leen téye, lii moo leen téye, ba tey ñooñu ñi ngi fi. Ñooñu nag li tax ñu génn di wax ak Sénégalais yi, Sonko comprendre leen, état bi comprendre leen, na Sénégalais yi tey, parce que buñ njëkkandi yàkkamti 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 ba tombe ci yenn pièges yi. Yenn pièges yi mooy boo jékkee-jékki rek fekk si leen ci loolu, mën nga leen a indil détail ñu téye leen ci loolu, te fekk li tax ñu woo leen, li tax ñu épinglé leen. Yow Cour des comptes tey Sonko teg ko fi, Macky Sall ko fi teg, mais Cour des comptes mi tey wax li muy wax ba pare, c'est que Sonko wax na ko avant Cour des comptes di ko wax, nee na leen li may wax bu Cour des comptes ñëwee du wax lu ko yées wala mu wax lu ko raw, te loolu moo am. Te ñooñu Sonko tegu leen fii, ñoom ñu wax ba pare. Yow léegi da ngeen woon xaar ñu xaar ba Cour des comptes, Cour des comptes génn wax lu yées loolu. Kon léegi lan ngeen di xaarat? Papier bi dañ koo falsifié, dañ ko photocopier, mais yow am nga yow yooyu lijjanti yoo xam ni sa carte original du dem, photocopier moo koy defar ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg nga déposé dara, ñun la sa photocopier mën nga ko doxee doxee nangam nangam, original président de la République moo koy téye. Mais ñoom premier ministre mooy seen problème. Xam nañu li mu xam, bis buñ ko fi bàyyee ba karamuy leer, barke alxuraan karim, ñeenti mandat, juróomi mandat kenn du ci génn ci kaso bi. Am na ñoo xam ne Assemblée nationale lañ daan nekk, buñ ñëwee dañuy woyantu ay violeur, violeur, nangam nangam, xamuñu sax li rôle Assemblée nationale, di ko di buux ay nit, di la monter naan la def leen, def leen nit, di yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme, di xeex ak moom, di ko yekk lu mel ni mbelengante, bañ mu ñëw Assemblée nationale. Bi ñu immunité parlementaire am, ñoom ni ñu def defuñu ko. Mais ban nguur lañ amoon depuis Senghor ba tey buñ la convoqué nga dem, ñun la may nañ la temps, nga ñaan temps ñu may la? Ban nguur? Kon nguur gi sant yàlla. Yow boo demee indi say preuve, yow léegi yow nee nga loolu leer na, may nañ la, nee la demal foofu, lu ne xaj nga fi, dem fi say mbokk sëriñ xaj na fi, dem lijjanti xaalis xaj na fi. Mais lii amul woon. Ñaata nit la Macky Sall tëj ci loo xam nii da ngay bind tiitu rek ñu tëj la? Ñaata nit la Macky Sall tëj da ngay wax sa xalaat ñu tëj la? Ñaata nit lañ fa sosal ay aucune force, aucune xawma lan force spéciale, ay terrorisme? Ñaata nit lañ fi sosal? Ñaata nit lañ fi yàq seen liggéey? Ñaata doomu aadama moo fi dee? Ñaata doomu aadama lañ fi sosal? Ñaata nit ñoo fi jël ay nervi fay leen pour ñu agresser nit? Ñaata nit ñoo fi jël tey yàq alalu réew mi ci ay yoo xam ni sosal benn doomu aadama, génn ay milliards pour faagagal benn adversaire politique, Sénégal dee ci. Tey yéen ñëpp ñu ko defoon, tey ngeen profité boobu daaw leen wax, tey ngeen di xaaral nañ yàq der waa ji, toog ci Assemblée nationale di wax même porte quel nit, mel ni ñun dañoo fàtte loolu. Barki Demba Ndiaye amul ko fi toog ki tontu Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall, xaw ma damay tudd turam, Farba néewoo ko, ànd nañ nga jël ma jël, da ngaa mës a gis dégg mu tontu ko? Xam nga xam naa waxal, ah mosoo dégg mu tontu ko. Jël nga jël naa, te lam jël alal réew mi la. Nga bëgg a toog di jaay jub, toog naan Ousmane Sonko yow lii lii, mais lim ko tontu c'est normal, parce que tamit loolu mooy nit bu la tiinalee ci penc mi, tontoo ko ci penc mi ba pare. Li gën a garaaw nga naan Casamance keneen ki cinq personnes dee na. Nañ bàyyi affaire immunité, loolu mun a taal réew. Ñooñu bëgguñu réew mi, seen intérêt personnel moo leen jàpp ñoom.
Seen intérêt bopp. Koo ci gis sa doom jàngewul fii, koo ci gis yaa ngi am ay immeuble, li nga am ci hectare mënoo xam, milliards yi nga yor mënoo koo lekk, jël suñuy alal ñëw def li nga def, yàq Sénégal ba Sénégal dugg ci guute gi, nga dugg Assemblée nationale, ñu lay may audace ngay wax, premier ministre di wax, joxoo ko respect am. Mais heureusement bañ ko nee dinañ la wax, duñ la génne, nga wax li nga bëgg, parce que ñoom li ñu bëgg xam nañ ko. Biir Assemblée nationale yoone fa loo xam ne ñu ni gis nga leen, lii lañ xam, violence nangam naa. Mais heureusement li ñu leen doon jiiñ avant ñuy toog yëpp defuñu ci dara, dara defuñu ko ci. Léegi nag dafa jot tontu boobu mu ko tontu moom moroomam ba àdduna des 2 fan. Billaahi lazi laa ilaaha illa dootoo déggati Ousmane Sonko dina ñëw Assemblée nationale. Ñoom ñu ma majorité ñëw, xam nañ li leen fay xaar, parce que xam na li mu war a wax, xam na fi mu ko teg, xam na li muy wax, te li mu wax dara du ko dindi ba àdduna si 2 fan. Bis bu ma gisee Ousmane Sonko waxam démb ak waxu tey waroo, boobu laa bàyyi Ousmane Sonko. Nit nag mënoo wax lépp mu am. Rasulaay mi muy roy politique am moo ko gën fuuf, moo ñu gën, gën suñuy maam, gën suñuy baay. Rasulaay wax na ba tey, Seydina Omar ñëw wax wax yu wàcc dëggal waxu Seydina Omar, ne Seydina Omar moo wax lii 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 la Yàlla wax. Ñëw na di jullee nit ba tey naa fekk Seydina Omar ne ko kii naa fekk la doog fi jullee Rasulaay. Ñu weranter wax yu ñëw bi, wax yu ñëwee Seydina Omar la jox ne ko li nga wax moo am, ñu rafetal kàddu yi. Sagam Rasulaay moo wax, waxuma ne Ousmane Sonko mun wax lépp moo am, mais lépp xaaj bi lu muy wax 99% wala 100%, 99% yi dëgg la.
Abdou Karim Sall sax nee na Yàlla na Yàlla musal ci nguur gu amul solution. Est-ce que jàpp nga ni nguur gi am nañ solution?
Gis nga bu ñu tëjul seen làmmiñ yi, billaahi lazi di nga ci gis ku ci def conférence de presse. Maa la wax de, Sénégal révolté fekk leen fañ nekk. Lu neer nag laa lay wax, mënuñoo def li ñuy def askan wi mu metti. Te gis nga li des moo ëpp. Dossier Covid 19 bu génne loxo ja loxo dal ñun ñi, ñun mbëri dajale nañ ñëpp, dajale ay milliards, ñu ne ko fuuf. Ñii ay dëmm lañ, ñii duñ ay kulonaar, ay dëmm lañ, ay dëmm laay waxal de. Nañ ma défoncé, déformé, nañ ma woo. Non, ay dëmm lañ nga naan nañ ma yow def ni nga def réew mi, benn nit ñu lay kontal nangami milliards, nga yàq réew mi, toog fi nga toog, gars yi di wax ak yow, nga bëgg ñëw ci biir Sénégal yi di bëgg a yee seen xel te nga li nga fi def barki dem. Mais réew kenn da ak dafay damay sauver Sénégal, xawma damay nangam Sénégal. Loolu mooy lan? Yow bi nga ko war a sauver day tey, bi nga ko war a reyee day tey, tey nga bëgg a toog tey yàq réew mi ba réew mu dugg ci guuta, ñu falsifié ay chiffres. Soo waree def 10 millions nga def fa 5 milliards, soo def 5 milliards def fi 65 milliards. Ousmane Sonko wax na ko depuis 2018. Yéen ngeen dem ba yàq li ngeen yàq réew mi, ngeen bëgg a ñëw toog fii di ñu bëgg rey, kenn ku ne di xëccoo plateau yi, di fay ay nit, ay kàcckat yoo xam ne amuñu niveau de BFM, amuñu niveau de CM2 wala entra, toog di corriger benn juge boo xam ni wala procureur jàng ba jàng emam, jeexal jàng yi, def li muy def, bind ko, teg ko ci taabal ji, nga toog télé yu ñàkk fayda yoo xam ne amuñu benn crédibilité di la bàyyi ngay corriger juge bi naan li mu wax du dëgg, Cour des comptes li wax du dëgg, Ousmane Sonko li wax du dëgg, ñu la ci bàyyi. Dafa ëpp. Mais nit booy chroniqueur, jàngal ba xam ki nga war a jàng, ki nga war a tontu kan la. Mais bu ne nee sa yow sa niveau lan la, doo ko wax. Juge bi jàng ba jàng li muy jàng, bind ko, génn ko devant di àdduna bi di ko dégg. Yow ñu invité la, ngay jaay bopp bu ngand ak làmmiñ bu rëy, toog naan noo kii li mu wax du dëgg, xam naa nangam ak nangam, te amul fenn foo ko teg ci xam-xam.
Abdou Mbow de, Abdou Mbow ci micro RTS daanaka la traité Ousmane Sonko, ngeen baal ñu ci cadre de fenkat. Ñu ni nag démocratie nag am na, bu ñu nee bu micro RTS ñu fay insulter premier ministre.
Sa waaye li ma la wax, man seetaanuma ko sax, parce que man damay seetaloo ku may naw wala ku may jëlee ci yow xam-xam. Man ku yàq réew mi, nekk ay kuluna, nekk dëmm, barke alxuraan du ma, billaahi du ma am benn extrait une minute ci yow, parce que man noonu lay dundee. Mais dama ni la liñ bëgg ñoom, jaxaseeg sénégalais yi askan wi, jaxaseeg nguur gi askan wi, ba ñoom ñu fekk si leen, ku ci wax dara ci plateau ñu daw la yóbbu kaso. La tax ñu woo la, yow nga ni xaaral lii mën na bu loolu defar naa Ousmane Sonko, wax na état bi lii, ñu woo la. Ñi ñu war a woo ñu amul, ñi nga xam ne dañuy jàpp seen bopp chroniqueur, tekkiwuñu seen wàllu ndey, tekkiwuñu seen wàllu baay, seen yaay lim leen liggéeyal moo ñu teg leen ci plateau, boo génnee jox la 25 000, 50 000, nga naan dégg nga li ma wax diw, ñooñu nañ leen woo, garaawul. Mais ki nga xam ni lekk nga alal réew mi, bu Ousmane Sonko toogoon ñu billaahi ñu koy tefaar ay saaga ndey, maa ko ñaan PM bul tontu, parce que lii ñëw moo gën a metti. Bis bu ñu leen téyee ci li ñu leen woo rek, coow li jeex, te ñoom loolu la ñu bëgg effacer, parce que chroniqueur moom saa waay dañ ko war a seetaat. Léegi réew mi yàqu na. Télé yi nga jàppee ñooy télé ñu war a dimbali réew mi, télé yooyu ñoo gën a yàq réew mi léegi. Ay noonu Ousmane Sonko lañ jël di leen fa teg, di leen laaj ci question yu bon, ñu wax Ousmane Sonko lu leen neex, état bu leen neex.